Rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal kàttanu woor weeru koor. Di leen wax rek tey mooy 20 fan ci weeru koor. Bisub 20 fan ci weeru koor nag ci la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gisante woon ak ki nga xamante ne nii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Tey nag ñu war koo waxtaanee, ñëw ci bërëb boo xamante ne nii mooy bërëbu mos xam. Ñu war a dugg ci biir fekk fi sëriñ Moustapha Fall Fatikan, ñu waxtaan ak moom. Xam naa nag bu ñu waxtaanee ak moom ba pare sax du ñàkk danañu leeral li ci mos xam, ndax lii ma gis muy tableau bu yànj bu rafet bii nga xamante ne nii liggéey bu am solo bii mu am. Xam naa bu ñu duggee ci biir après danañ ko laajaale lan moo tableau bi ñu fi fekk lan la. Waaye li ñu tax a jóg mooy waxtaane li nga xamante ne nii mooy 20 fan yi nekk ci biir weeru koor. Kon nag ñu ànd dugg ci biir seet ki nga xamante ne nii moom mooy sëriñ Moustapha Fall Fatikan, moom soxna Ndey Fall, moom sëriñ Modou Aminta Fall. Jërëjëf, topp leen ma ci biir. Fii nag de moom, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokki internet yi, waa àdduna, waa Sénégal ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar te di leen baalu àq, di leen baalu àq, tey ñaan suñu borom may ñu kàttanu woor weeru koor. Ñu ngi ñëw nag ci suñu beneen jataay ci li nga xamante ne nii moom la Étoile Vision di liggéey ci weeru koor gi ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmb. Tey nag muy 20 fani koor, ñu war a waxtaane lan mooy 20 fani koor, ànd ko ak Étoile Vision, ànd ko ak Serigne Moustapha Fall Fatikan moom soxna Ndey Fall ak Serigne Modou Aminata Fall. Ñu ngi leen di dégtal waxtaanam ci 20 fani koor gi. Ñuy ñaan rek ñu teewlu ko, di partager tey aimé li nga xamante ne nii mooy seen site bii di Étoile Vision. Sëriñ bi Fall, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen siyaare, di am mbégte nag di ci delsiwaat gi ñu delsiwaat fii di waxtaane 20 fan ci weeru koor, nga xam ne buñ ko tuddee xel yëpp dem ci Cheikh Ibra. Waaye nag ginnaaw loolu lépp nag ñi ngi siyaare ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des mourides, di ko ñaanal sunu borom dolli ko fay bàyyi ba li mu yéene ci yoonu maamam bi mu def ci lu kawe njortam. Di ñaanal tamit sëñ Cheikh Jëmb Fall mi xalif général de Baye Fall, nekkal fi Cheikh Ibra, di ko ñaanal bu baax a baax liggéeyu maamam bi nga xam ne yóbbu na ko fu kawe njort, foo xam ne xel daju ko woon ci waxtu wi. Ñu ngi koy ñaanal loolu yàgg lool, moom it defit moom it lu kawe njort ci ak bëggam, ndax waaju baax moom yéeneem du àgg, waaju bon sax yéeneem du àgg. Waaye nag comme ñun dañoo bëgg a baax te ñu baax lañ amit, bu ñuy wax ci ñu baax lañuy jëmale suñu kàddu. Di siyaare mboolem Baay Faal yépp nag, di nuyu yéen seen waa site bi Étoile Vision TV, di ñaanal, di leen sant ci jëf ju rafet ji ngeen def ci koor gi boobaak léegi, ndax yëpp ñu ngi koy gis. Yéen ngi tax ñi nga xam ni jot si wuñ fii di mel ni fii lañ nekk. Loolu nag yéen a ko man, loolu mooy seen wàll ci liggéey bi, ndax sëñ bi moom ku ne la nga yëngu ci lu baax la nga ko ci defal rek moom loolu mooy sa wàll ci saa yu wootee. Moo xam kooku day tëgg di soññee jëf jël, wala ki nga xam ne day root, wala ki nga xam ne day def leneen lu mel ni li ngeen def. Kon ñu ñëw ci waxtaan wi. Bis bii nag di 20 fan ci weeru koor, lu baree bare ci histoire wax nañu ni ci la Cheikh Ibra Fall gisee ak Serigne Touba, wala ci la Serigne Touba nangule Cheikh Ibra lam ko doon wax ci 4 fan yi ñu wax ni moom ci la ñëwoon Mbàkke Kajoor. Waaye li ko waral ñu wax ci tuuti rek, ndax xam naa lépp sax du fi xaj. Dafa mel ni Cheikh Ibra ma nga dëkk fële ci Njare Wàqe, ci wetu dëkk bu tudd Touré Atumaan Fall. Nee nañ foofu la ganee àddina. Bi mu ganee àddina ba jàng alxuraan ci peggu najaayam, ba wattu alxuraan, ba jàng xam-xam, ba wax nañ ni sax dafa sampoon na ay daara. Waaw, ndax waxtu wu ne ma koy faral di nettali ci ñenn ci ñi nga xam ne ay sërif lañ, seeni sët ne fii ci réew mi ak bitim réew, ñu ci baree bari koo ci dajale wala koo ci xam bu daje yow, li muy njëkk a wax mooy day yéem Cheikh Ibra ci xam-xamam, ndax nee nañ bari na ci seeni maam ñoo xam ne Cheikh Ibra Fall moo leen jàngal. Waaw, loolu nag booy wax, booy taarix, booy nettali taarix, da ngay nettali yi ngay dégg yëpp. Du tee nag doo am, dana am sax loo ci gën a dëgërloo, waaye da ngay wax yi mën a nekk yëpp rek. Waaye loolu ci li mën a nekk la bokk, ndax samp daara moom ku jàng li lañ gën a xamee moo koy def, te moom jàngoon na. Kon buñ doxee ba dégg ni am na ñoo xam ni ay sërif lañ wax loolu, ndax Faal moom ku ne xam na ni moom naar la, te amoon na xalaaqa bu màgg ci digganteem ak naar yi. Defe naa ñii lim càll la gi sax léeg-léeg ñu wax ba tudd ni moom ci sërif yi la bokk. Loolu moom kenn du ko mën a bañ. Bi mu jàngee alxuraan nag ba wattu ko ak rakkam jooju ñuy wax Maam Saaliw, dafa mel ni sunu boroom am na joxoñ bu mu ko joxoñ, te joxoñ boobu li ma waxoon rek, joxoñ bi joxoñoon nañ ko Seydina Ibrahima mi nga xam ne moom mooy aw turandoom. Moom bi ko sunu boroom nammee gindi, lam njëkk a wax mooy dafa jàkkaarloog baayam Azara. Azara nag am na ñu wax ni baayu taxam la, am na ñu wax ni, waaye loolu duñ ci dugg, ndax wa is qaala Ibrahimu li abihi Azara, xam nga waxul li Azara, waaye li abihi Azara, atattaxisu asnaaman aliha inni araaka wa xawmaka fi dalalin mubin. Yow kat sama baay, gis naa la nga jàppi xërëmi Yàlla yaag sa nit ñi. Fekk waxoon na yaayam ne ko: "Waa yaay, kan mooy sama boroom? Kan mooy sa boroom?" Mu ne ko: "Sa baay." Mu ne: "Sama baay, kan mooy boroomam?" Mu ne ko: "Namrud." Mu ne ko: "Waa Namrud nag, kuy boroomam?" Mu ne ko: "Xii, baax na, li ngay wax de, soo bis boo ko bawut." Mu dem ci baayam, wax baayam ne ko: "Baay, kan mooy sama boroom? Kan mooy sa boroom yow?" Mu ne ko: "Namrud." Mu ne ko: "Namrud nag?" Baay bi dara gémmiñ gi. Kon loolu mooy gis naa la. Kon yéen yaag ki nga jàpp Yàlla du ngeen Yàlla, waaye da leen faa bàyyi nag ñoom. Waaw, falama janna alayhi laylu raa kawkaban, ba guddi gi lëndëmee mu gis ay biddiw, daan nag: "Haza rabbi, kii mooy sama boroom." Waaye falama afala, ba mu suuxee nag, xaala mu ne: "Laa uhibbu laafiliin, bëgguma Yàlla juy suux." Guddi jot, weeru fenk, falama ra alxamara baasixan, ba mu gisee weer wi fenkit, mu ne: "Haza rabbi, kon kii mooy sama boroom." Waaye nag falama afala nag, ba weer wi suuxee nag, mu ni nag: "La in lam yahdini rabbi la akunanna minal xawmi daalin." Sunu boroom, boo ma gindiwul danaa bokk ci ñi réer. Mu xëy suba fekk jant bi fenk moom it, falama ra shamsa baasixa xaala haza rabbi haza akbar. Ba dem ba Yàlla defee nag loolu lépp am nag, mu daal di jubalee boppam nag ci nga xam ni inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Nga xam ne kon sunu borom moom foofu la ko jaarale. Waaye Cheikh Ibra it fi ko sunu borom jaarale Ndax wax nañ ni laata muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa daana naafila kaamil alxuraan ci genn guddi, def ko ñaari rakka. Waaye nee nañ su masaan ne Allahu akbar di julli, mboolem wàlli wu nekk Sénégal rek suñu borom dana sëpp dara jaam ci kanamam. Kon kooku foofu mu nekk dara la woon. Waaye nag bi ko sunu boroom naree nammee xëcc ci boppam, gën koo jegeel boppam, ci la ko waxee nag ni ko nag demaloo wëri Ahmadu Bamba. Tur woowu nag bi ko sunu boroom joxoñee nag, waxu ko fu mu ne, waxu ko day dund, waxu ko ku faatu la, waxu ko mi ngi Bawal, waxu ko mi ngi Kajoor. Ahmadu moom rek la ko wax. Tax turam woowu wër na ko fu ne, ndax nee nañ ñenn ñi sax ñaa ngi dégg ñu nett li ba naan doon na ko wër ci làmp yi. Waaw, waaye nee nañ ba mu koy wër ci làmb, loolu jenn làmb la woon, te làmb yi warak la, warak. Loolu boo demee ci ñenn ñi sant Njaay di ay njare njare, ku ci mel ne Sëñ Seex Njaay Baay Faal menn mi nga xam ne sunu maam la ci ñun ak ay kemam yu mel ni moom, dañuy faral di nettali làmb jooju nu mu demee woon. Kon loolu moom jërta weddi. Waaye Seex Ibra nag demutoon ci làmb ngir di bëre. Nee na ba mu demee ci làmbi warak jooju ba jóge fa, ba mu demee ci làmbi warak ji dafa dégg ñu ni am na benn waay boo xam ne de moo man ci tund wi. Loolu nag moo tax mu ni kon naa dem seeti ba xam ndax ki may wër ndax day kooku wala déet. Mu jóge ca kër ga jëm ca làmb ja. Ba mu demee taxaw ca gannaaw géew ba, gis ni kooku moom mi ngi jël di daan rek, mi ngi jël di daan rek. Ba yàgg mu nee na mu ni nii loxo yi daan ni jox leen ma ki fi man. Waaye nee na ba mu ne sëq ci mbagg yi, da ko yëkkate ba ca kaw, mu dóor ko fi suuf, ne ko keme seddu kii, ndax kooku kenn attanu ko. Nee na nag ba mu daanee jàmbaar jooju nag wane ginnaaw, nee na làmb ji daal di tas, ñu topp ko di tàccu ak di sar xolle ba agsi ci kër ga. Bañ agsee, nee na maam Saliou Fall mi rakkam te suñu borom may ko ab gis, ci la ne ko nag làmb ji ngay ub du làmb ji, te làmb jooju nga war a ub, ki nga ko war a bëreel turam, wala ki ko war a bëree turam, bind naa ko ci ruumu sama ndey soxna Seyna bu Njaay. Seex Ibra bi mu dikkee kippi fi maam Saaliwu bind turu Ahmadu wi, nee nañ ñu dafa xëm, dafa xëm. Kon xam nga ni koy gis ñu bind turam ci suuf nga xool ko di xëm, kooku boo jàkkaarloog moom noo war a def? Kon ak bëggam Sëñ Tuubaa moom da ngay gis ne kon ci njëkk mu koy gis la. Bëgg gi nag da ngay xam ni kon mooy bëgg Yàlla rek, ndax buñ la joxoñee mbir te mbir ma gisagoo ko mel ci noonu, kon da ngay xam ni kon ka tax loola am rek moom nga bëgg. Waaw, ndax demal ci diw moo indi la ci man, li may ko faral di wax bari na, kooku moo la tegtal boppam, demal ci diw moo indi la ci man. Bi Yàlla dogalee loolu am, nee nañ Cheikh Ibra jamono boobu mu déggee tur woowu nga xam ne amatul jàmm, daana def su naaj wi tàngee jër mu tam toog ci digg naaj wa teen di xool jant bi, di ko xool, di ko xool ba nagu bëtam bi day neewi. Nee nañ bis nijaay mas na ko laaj, mu ni ko dama yaakaar ne daa am jëmm joo xam ni jant bi da koo tiim, ma koy siyaare ci jant bi. Kon kooku ku sori woon gis-gis la.
Maam Saliou it bi mu ko waxee ne ko kooku ki ngay làmb ji ngay ub turam bind naa ko ci ruumu sama ndey, dane ko nag ba mu xëyee suba dane ko danga ko dégg Kajoor wala nga dégg ko Bawal. Loolu nag ci la Cheikh Ibra Fall jóge woon nag di wër fu mu mën a gisee kooku, jaar fa mu jaar ba agsi fi ñuy wax Tayba Dakar. Mu gisee Tayba Dakar, ba mu ñëwee ba agsi Tayba Dakar, sëriñ Adama Gueye ak sëriñ Maxtaar Touré, sëriñ Touba yebal leen foofa. Nee nañ booba sëriñ Adama Gueye mbaam la war. Waaw, am na ñu ne fas la war, waaye da ngay wax ñaar yëpp rek, comme ñaar yëpp mën a may mën a nekk. Lu ci mën a xew rek mooy am na lu mu waroon. Bam ko gisee nag fekk muy takk ab pujub néeg nag, ci la xawee ko ci kaw nag, daal di wax ni nag ginnaaw nag jigéen moo mën a nekk ak boroom këram ba ëmb toppee ko ca, nga gis ko xam ni kii am na lu ko ci toppee ci nekk gi mu nekk kii, daan ne kon sàkkaa nuuru laay leeru yàlla. Nga xam ne kon day jàngate ni sëñ Adama Gueye am na lu ne ci moom loo xam ne Cheikh Ibra gis na ko. Loolu danga ci déggawaale ni Cheikh Ibra kon lim doon wut moom kenn mënu ko cee nax. Waaw, ndax ku fa jógee rek, te loolu defe naa sax loolu dafa bari ay misaal ci àddina. Waaw, ndax kii peinture sax mbuum mi na tax peinture, mécanicien bi soo ko gisee dana tax wil keneen ak keneen na noonu. Kon da ngay xam ne kii ak bëggam ak xamam ñoo ànd. Bëggul rek bëggug dof, bëggug xaarifina billaahi la bëggoon. Daldi nag ni leen nag da ngeen may wan ci ki ngeen jóge, da ngeen may wan fa ngeen jóge, ka ngeen jóge da ngeen may wax kan la. Am na yu baree bari yu nettali yu ci xew yu baree bari, kii dane ko nangam, dane ko nangam, dane ko nangam, waaye foofu man duma fa dugg. Waaye lu mën a xew rek ñoom tànk ak tànk la, mbagg ak mbagg, ba ñu agsi Mbàkke Kajoor. Di waxtaane Cheikh Ibra nag dafa weesu nga naan ba mu fulee jaan jaag ba mu yéegee ca garab ga daanu, ndax séeréer saa ngi naaw de. Kon loolu du kiimaan. Lii kiimaan rek mooy boromam bi ko joxoñ, te fam ko joxoñ di am nattu ci moom, mu war koo wër ba gis ko, ndax sunu borom bu ko neexoon ne ko ma nga barab sàngam nangam la tudd, waaye ni muy def gaayam yépp rek la ko def, utal ko jaar-jaar. Ne nañ nag loolu ci weeru koor la woon, ñi nettali nee nañ 4 fan la woon ci weeru koor ci lay ñëw Mbàkke Kajoor. Te it bëgg naa ñuy waxaale nag bis boobu, jamono boobu ci lu mu fekkoon Sëñ Tuubaa, ndax loolu tamit lu mat a waxtaane la. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa falamma maata aboohu baqiya xalal wasifati sanatan wa ziyaada. Bi nga xamee ni waajuram bu góor di Maam Mor Anta Sali génn na àddina ci 1880 di xaama sasin, ñi ne 1881, sëñ bi moo continué yor daara ja ba mat at ak genn wàll. Ñenn ñi nettali nee nañ Cheikh Ibra Fall ci biir yor gi sëñ bi yoroon daara ja di jàngale, ci biir loolu la ñëw. Ci jamono boobu la ñëw ci Mbàkke Kajoor, ñuy jàng, mu leen fay romb di yalwaane ak di jeexaati gerte ki def yëf, bañ naan ko lii nga def, lii ngay def amul solo. Muy leen nag maa ngi xaar ba keroog sunu borom di fay wax bàyyi jëf. Ndax dégg naa sax benn bis dafa jeexaati gerte ñëw fekk ñu xiif lool, mu indaale am ndoxam, ab tax def ci ndox. Bi mu leen joxee ñu yëy gerte gi naan ndox mi, daan ni àkkasaa jërëjëf. Misaal ci misaal, jërëjëf. Cheikh bi ñu leen ah noonu rek la, maa ngi xaar ba keroog ñu fay wax bàyyi jëf. Waaw, nee nañ ci loolu ci foofu la jógee.
Kon mel na ne kon am na ñu fa fekkoon. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, fekkoon na daara yi di suur. Sëñ Musaa Ka nee na moo njëkk yalwaane di wër, ñu di ko ree di tex texi. Kon loolu xamuñu ko woon, gisuñ ko woon, ndax buñ ko xamoon duñ ko reetaan. Waaw, yendoo liggéey fanaane root, gaañee nelaw banaa xuréet, balee ginaar ni kurkuréet, moo ko xewal dawul doxi. Kon ba tey wane na ni nekkoon nañ ci leneen lu bokkut ak loola. Kon day mel ni kon li firndeel na ni kon fekkoon nañu def loolu. Moo fa xewal nuyoo diraam, moonu tere wuyu ni naam, fekkoon nañu jàng fa maam, moomuy murit du fexe. Fekkoon na it daara yi di riir. Kon day wane ne kon day wane ne kon Cheikh Ibra fekk na Serigne Touba muy jàngale, ndax moo dindi àllarba ak dibéer. Lu waaye di mas a yónnee, wala lu ab sëriñ di mas a yónnee, wala lu magum daara magum ndongo di mas a yónnee, dañ naan nañ bàyyi ba àllarba ma dog la ko doxali. Dibéer ji nag xëy na daaneel way la rek, waaw, waaye àllarba moom alxames moo ci topp. Te ab donga xam nga ni weekendam mooy alxames ajuma. Waaw, mi ngi mel ni weekend bi commencé ajuma ci guddi rek. Waaw, kon moo dindi àllarba ak dibéer. Kon loolu moom xewu fa woon. Te it yónni nit mu ni bërët wëqit wan la ginnaaw di daw, Sëriñ Tuubaa ci Seex Ibra Faal la ko njëkk a gisee. Te it kon da ngay xam ne Cheikh Ibra fekkoon na ci daara ji ay nit, waaye bokkuñ lu leen yëkkati woon. Ndax min ha tabaxuru fi xilmi shariati ma xilmil xaqiqati min xabli riyadat isirtiyaadu maxa irsaadi xablahuma min jaalibaati xururin ma saxawaat. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci aaday gaa yu baax yi, bala ñoo fob mbooloo di ko tàggat di ko jëme ci Yàlla, day fekk ñu boole leer ko sariha ak xaqiqa ba pare. Ndax ku fob mbooloo ni yaa ngi leen di tàggat jëme leen ci Yàlla, te boole woo leer ko sariha ak xaqiqa, ci toroxte dong nga leen di jëmee. Kon xaqiqa moom mënta ñàkk a dund, te Cheikh Ibra dundal na ko bu baax a baax. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bawu fi woon kenn toog ci kaw, kenn toog ci suuf. Ba léegi sax ñi nga xam ne nee nañ dañuy topp sunna, tudde noonu seen bopp, loolu xamuñ ko. Ba léegi xamuñ loolu. Amul ku ñu sumil mbaxana, amul ku ñu sumil dàll, amul ku ñu toogal fi suuf. Mbaa suñ ko defee rek ñàkk a pexe tax ñu koy def. Kon loolu moom, comme ñi jàng téere yi xamuñ loolu, kon loolu alali Cheikh Ibrahima mi ko moo ko fendi. Waaw, bi mu nekkee ci daara ji nag, lim fekkoon sëñ bi mooy sëñ bi doo ko fekkoon muy jàngale, ndax waajuram nelaw na ba mu am at ak lu topp. Sëñ bi di jàngale alxuraan ba yàgg. Kon bu fekkoon fekk na fa Cheikh Ibra, kon day mel ni Cheikh Ibra indi, kon mëneesu ko ñàkk a biral, muy jébbulu. Ndax bi Cheikh Ibra ñëwee dañu Sëriñ Tuubaa jébbal naa la sama bopp la ko wax, àddina ak àllaaxira, loo mu digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Am na yeneen sax yu ci topp, waaye yooyu ba tey mën naa mënees na ko bañ a nettali. Waaye moom it sëñ bi da ko fekkoon muy jàngale, mu jébbal ko boppam. Ba mu jébbaloo nag, nee nañ sëñ bi xëy na benn bés taxaw ci digg daara ja, daal di def xutbaam booba nga xam ne ñi bari ci ñiy nettali xam nañ ko, muy dajale mbooloo mi. Ba ñu dajee, mun leen: "Ala man kaana saxibana li taxallumi fal yanzur li nafsihi wali yadhab li jinsihi wali yëwi xaysu shaa, wala wali yëwi li jinsihi fal yasab xaysu shaa." Képp koo xam ne àndoon nga ak man ci jàng, na nga xolaat sa bopp, dem fu la neex.
Wala nga dellu ci saw askan. Bis ni ki tey nag, wa man araada maa arad naa fal yasir bi sayri naa, ku bëgg li nu bëgg nag na nga dox ci suñu doxin. Kon waxul woon ni lii la bëgg wala lee la bëgg, ndax su man fatala daaxilan da ko wax rek fatu fa aw xaxa kalaamuhu al ashaabu fil muqimil muqaat, wax ji dugg donge yi ci demloo leen ak toogloo leen. Waaw, xataa alal amru ila tahabil julli wa baqaa il xulli, mbir mi dem ba mujj ñoom donge yi ñi ëpp dem, ñu néew fa des, ñu néew fa des. Kon li maam Moussa Ka waxoon ne yaa njëkk a jébbale sa xol, fekkoon nga gaañee xor-xoral, ñi lay taqal nag ak ñi lay setal ñëpp yaa xal ngir mi ñu doxee. Waaw, yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, dawoo wérante kub sëriñ, bàjjo bi yaa bari njariñ, waaye nag yàgg nga naxe. Kon ci loolu la fekkoon sëñ bi wax loolu, ñu ëpp dem, ñu néew des fa. Nee nañ Mbàkke Kajoor it 6 weer lañ fa def booba, daal di ñëwaat fii ci Mbàkke Bawal. Ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ni na waa kër gi bàyyi wal may soq di rooti di wal boole liggéey di ko joxe. Waaw, lu Bàmba wax mu daal di naaw, fóoreem juree ja sant saaw, naa ko da ngay deltu gannaaw jàngil murit dum pexe. Fóore jooju waxoon Cheikh Ibra loolu, bi sëñ bi jógee ci géej gi, sëñ bi di ñëw, Cheikh Ibra di ñëw di siyaare si, ànd ak defe naa lu ëpp 20 seex, ku nekk war ak kalay santu. Ba mu ñëwee ba foofu daara ja, Cheikh Ibra da ko dañ ko sàkket ci bis bi, sancaat ko. Moom mi doon Cheikh Ibra jàngal murit dum fexe, Cheikh Ibra moom loolu la ko fayee. Kooku xaw nañ xam nañ aw turam, xaw xam aw santam, waaye daal si Musaa Ka li mu ci junj mooy fóoreem jure ja sant saaw, naa ko da ngay deltu gannaaw. Loolu nag lii ma la wax ci diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ci 20 fan ci weeru koor la amoon. Moo tax Sëñ Musaa Ka ni ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor. Kon 20 fan weeru koor moom lii moo ko waral. Waaw, xam nga sëñ bi moom 4 at la def fii, sëñ mag bi. Waaw, ba ma fi defee 4 at la toxu dem Touba. Waaye nee nañ bi mu ñëwee Mbàkke Bawal, fa mu nekkoon fële, ndax sëñ moom bu dul loolu Mbàkke fi la ganee àddina. Waaw, Mbàkke la ganee àddina, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye bi mu ñëwee nekkoon na ci kër ay mbokkam la nekkoon, waaye booba yëfi dof yi ñuy jiñ Cheikh Ibra yu ci bari ci fii lañ ko gën a dëggalee. Ndax xam nga ni ñaara ñu bokk ndey ak baay, di mag ak rakk, nga ñëw fekk leen ci génn kër, nga ni mag ji yow sa rakk la gën, sa rakk la gën. Loolu ku ko wax nag, ku ko wax waxi dof dong lañ lay mën a jiiñ, muñ laa jiiñ leneen. Loo ci ne danga koy xool sa bopp. Ndax sëñ bi li fi moom lépp, Sëñ Tuubaa mënul ni de sukkal leen ma, mënu ko de. Sëñ bi mënul ni dee leen ma raamal, mënul ni lu ngeen jur jox leen ma. Loolu sëñ bi mënul loolu. Waaye ba tey jii lu waay bañ bañ Seex Ibra, loolu danga ko nangul. Ndax bu fekkee da ngaa doon ab murit di contre Cheikh Ibra, mënoo fexe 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 ba boo gisee xalifa général des mourides boo koy nuyu doo summi sa mbaxana. Ki nga xam ne mooy sa sëriñ it dox sa diggante ak Sëriñ Tuubaa, wala nga doxale sa diggante, nga jël jëmma moom doxale ko sa diggante ak Sëriñ Tuubaa, Mënoo fexe ba boo koy nuyu doo joxe ñaari loxo sujjóot. Loolu nag ci bagage yi Seex Ibra mi ñuy wax dof, ci ay bagaasam la bokk, faaw ñu ko utiliser. Sëñ Tuubaa bindul ci benn téere ni ku ma woo na nga wuyoo Mbàkke, bindu ko fenn, bindul fenn lu ngeen jur na ngeen ma ko jox. Bi muy misaal sax melow murit saadix ci téere bu ñu wax xoqal bu kaaw, lam ci wax dafa leer, ndax xoqal bu kaaw mooy jooy war na xalaa saadaati amwaat, mooy ci sang yi nga xam ne dañoo faatu. Kon tabkil araadi alayhim kasamawaat, ndax ñooñu asamaan ak suuf ñu ngi leen di jooy. Te loolu safaan ba rek mooy fama bakkat alayhimu samaau wal ardu wa maa kaanu munsarin. Firawna ak i gaayam asamaan ak suuf jooyuñu leen. Kon da ngay mel, day mel ne kon gaa yu baax yi kon asamaan ak suuf ñu ngi leen di jooy. Kon loolu xoqal bu kaaw xalaa saadaati amwaat. Léegi nag bayit yi nga xam ne dafa siiw ci yoonu murit ñëpp di ko wax, muy tubaali xabdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Sëñ Tuubaa tubaali xabdin muridin saadixin lahum, xam nga damiru lahum moom ci ñi jàng naxwu xam nañ ni damiru lahum moom ci xalaa saadaati amwaat dong lay mën a dellu. Waaw, kon sëñ bi booy xool li mu am ak i muritam sax moo gën a kawe loolu, ndax lahum ñan ñooy lahum? Lahum mooy xalaa saadaati amwaat, ñi faatu kay ñoom la Sëñ Tuubaa di nettali foofu ni texe ñeel na murit bu dëggal, murit bu dëggal boo xam ne day joxe addiya di liggéey. Léegi ñoom seen murit yooyu lahum jooju mooy ñoom saadaatu amwaat. Waaw, kon loolu da ngay xam ni sëñ bi waa këram am nañ sax lu gën a kawe loolu.
Bu ñu ñëwee ci ginnaaw 20 fan yi nga xamante ne nii Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ci lañ gisante fële ca Mbàkke Kajoor, ndax mën nañoo xam ci 20 fan ci biir weeru koor, avant ñuy dugg egg si 20 fan ci biir weeru koor wala boog bu ñu ko rombee koor ga ci topp, ndax mën nañoo xam Maam Cheikh Fall fan la jëlee ndigalul togg ndogu ak taxawaayu weeru koor ak yi nga xam ne nii moom la ci Maam Cheikh Ibrahima Fall di def ci weeru koor.
Waaw, loolu moom du caagee ne dafa jébbulu rek ci saasa ñu digal ko ne ko del togg ndogu, ndax ku ne ci ñun ñi dund tërbiya te di ko def te def ko ba noppi suñu njaboot di ko def, suñu baay defoon ko, suñu mag def ko, xam nañ ni dong bu ne ci daara ji di tërbiya doo dem céet, doo dem ngénte, doo jaale ji, donte nit bu faatoo da nga fa dem, waaye du caagee ne boo jaalewul sax ka nga jaale du la ko jàppee, boo joxewul dara bokk, ndax jaale moom sigil ndigaale sax jaale la, waaye joxe dara gi laa bëgg a wax. Yooyu yëpp sëñ bi da ko daa tere, te jamonoy wut lu fa niroog am rek ak ñàkk la. Kon jamono bi Seex Ibra di wut loolu mënu ko woon, te booba mbooloo mi nag bëreegul noonu sax nag, ba buñ toggoon ay ndogu danañ am kuñ ko jox. Waaw, jamono boobu bëreewul noonu, ndax comme nee nañ ci net li 39 personnes la fa fekkoon, mu mot leen 40, te 39 yooyu mujj nañu wàññeeku. Ah, kon loolu nag du caagi ne booba la, waaye nag nee nañ 1916 nag bi sëñ bi nekkee njaareem, bi sëñ bi nekkee njaareem ci la ko woo, mu jóge Cees ñëw, mu ne ko dama am ay gan te bëgg ku ma leen toggali reer. Bi mu génnee wax sëriñ Yaaram Mbay ne ko Yaaram, sëñ Bamba lu mu wax? Mu ne nee na dafa amee gan te bëgg ku ko toggali reer. Mu ne ko weeru koor lay wax, weeru koor. Ne ko bindal, bindal ndogu, bindal ndogu la ko wax. Mu bind ndogu, mu lim ko muy 29. Mu ne ko bindal tànk, mu bind tànk Bind ko taa tomb ak kaaf. Mu ne ko lim ko, mu lim ko muy 420. Waaw. Mu ne ko wàññi ko ëpp na. Mu bind taa tànk, li ñuy wax taati daro, muy 29. Mu ne ko nag ku ma ci jox ab tànk muy genn wàllu 15, genn wàllu maa ñetti 15. Waaw, ku ko ci jox nee na mu warlu la weeru koor. Kon loolu nee nañ 1916 la woon. Kon loolu la ndog yi commencé. Kon loolu du 1916 nag ak 1880 sore nañ trop. 1883 kon sore nañ trop.
Jërë ngeen jëf suñu mbokki internet yi, macha Allah, comme nag niñ leen ko diggee woon di ko defee noonu, ngeen ànd ko ak Étoile Vision. Ñu nekk fii kër Serigne Moustapha Fall Fatikan, war a waxtaan ak moom li nga xamante ne nii mooy 20 fan yi koor gi. Dégg ngeen li ci sëriñ bi leeral, ni mu la xewoon Mbàkke Kajoor ak li xew Mbàkke Bawol ak li nga xamante ni nii egg na ba Thiès, ci ni nga xamante ni nii noonu la Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina jëlee ndogo yi ci suñu sang bu tedd bii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waxtaan wi nag, macha Allah, waxtaan wu neex la, ndax li ngay wax xam ko it lu am solo la ci mbir mi. Ñu ànd koog Étoile Vision di jaajëfal suñu mbokki internet yi ñuy seetaan yépp, nga xam ni kenn ku ci nekk yéen a ngi am fidélité ànd koog Étoile Vision. Ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu, di jaajëfal ñi nga xamante ni aussi ñoo ngi ñuy suivre en direct sur Facebook, di leen jaajëfal bu baax, di wax kàddu yi am na solo. Xam naa dañuy dellusiwaat ci sëriñ bi rek, bëgg a xam tuuti rek, bërki démb moo doonoon bisu laylatul xadri. Lan la ñu sëriñ bi mën a baaxee tuuti rek ci laylatul xadri, guddig nabi ci weeru koor?
Waaw, laylatul xadar naar du guddi nabi de. Waaw, guddi gi gën ci guddi yi tamit alxuraan waxul lool de.
Kon lu alxuraan
Dane guddi la goo xam ne moo gën junni weer. Loolu nag bokkut ak li gën ci waaw. Guddi googu nag, sahru ramadan allazi unsila fihi alquran, weeru koor ci la alquran wàcc. Te ci biir weeru koor woowu ci la laylatul xadar nekk. Inna ansalnaahu fi laylatil xadar, wàcc nañ ko ci guddig laylatul xadar. Wa ma adraaka nag, lan moo lay xamal nag maa laylatul xadar? Laylatul xadar nag xayrun min alfi shahr, xam ne moo gën junni weer, ndax tanazalul malaikatu war ruuxu fiha bi isni rabbihim min kulli amr. Ci guddi googu malaayka yi dañ ci wàcc ak Seydina Jibril, nee na ba xataa matla'il fajar, ba fajar di fenk. Inna ansalnaahu tamit fii laylatin mubaraka, laylatul mubaraka ba tey moo laylatul xadar. Fiiha nag, ci guddi googu, yufraxu kullu amrin hakim, mbir yépp foofu lañ koy teqalee. Loolu alxuraan moo ñu ko nettali. Kon da nga xam ne sunu boroom wa rafaxnaa ba'dahum fawqa ba'din darajaat. Foo fu lu ma ne xew rek, bu dee bis yi, bu dee weer yi, bu dee at yi, bu dee nit ñi, ñu ci ne rek, kon gënante daf cee am. Bu dee ci nit ñi moom, ki ci gën mooy inna akramakum indallahi atqaakum, ki ci gën moom mooy ki ci gën a ragal yàlla, ki ci gën a tedd. Kon loolu moom, kon bu dee ci weer yi, day mel ni weer wi ci gën kon mooy weeru koor. Bu dee ci guddi yi nag, guddi gi ci gën mooy laylatul xadar, ndax ci la alxuraan wàcc, te alxuraan moom mooy gën ci téere yëpp. Kon am na ci boroom xam-xam yi nag ñu koy nat naan ci xaaj bu mujj bi, 20 fan yaag, waaye Sëñ Tuubaa moom tënk na ko ci benn bind boo xam ni Ku naan boroom xam-xam ne woon na nangam, boroom xam-xam ne nañ ci xaaj bu mujj bi, te sëñ bi sax li mu wax ci xaaj bu mujj bi lay bokk, ndax 15 fan yi moom dana weesu. Waaye kon ñun ñi nga xam ne ñooy ay sénégalais waroos nañoo mën a tegtaloo ci mbindum Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa xanaa boo tegee lépp ne xanaa boroom xam-xam nga koy mën a jàppe, ba boroom xam-xam boo xam ne boroom xam-xam bu ñemee ay engagement ci xam-xamam, loo xam ni li muy bind ba mu koy bind nekkul ci néegam rek taalub climatiseur am, ay dongaam ne ci ginnaaw néegam muy wax li muy wax, loo xam ne ba mu koy bind fa mu ne sori na trop ay bokkam, ndax ma nga ci àll bu xonq cur, lëndëm këriis, ay gayndee ki bukkee ki jaana ki jiit ak ay rab lu ne ne fa, mu taxaw di wax la muy wax. Kon la muy wax fa mu ko waxee ngay xam ne kon la muy wax dëgg la ci moom. Te dafa waxoon ne weeru koor su fekkee dafa feeñ bisu dibéer di dimanche, nee na ka zone lay doon, mooy 27 la Laylatul Qadr doon. Waaw, ka zone, waaw, Laylatul Qadr kon 27 lay doon. Su fekkee dafa feeñ nag lundi, nee na niyatun lay doon, 19 lay doon. Bu fekkee dafa feeñ nag mardi, nee na hëkkun lay doon, 25 la Laylatul Qadr doon. Su fekkee dafa feeñ àllarba comme kooru ren gi, yes lay doon, muy 17. Te guddi gu ci ñëw nag ci yi mu la wax, guddi gu àjjuma lay tombeel. Waaw, nga xam ne kon guddi gu àjjuma, alxames, bëccëgu alxames, guddi gu àjjuma. Waaw, bu fekkee dafa feeñ alxames, ka tun lay doon, 29, asafula, kii lay doon, xa ka jun, xa gi mooy alxames, jun lay doon, kon ka jun lay doon, ka jun 23. Bu fekkee dafa feeñ ajuma nag, moom 29 lay doon ci weeru koor. Te guddi gu ci ñëw ba àddina tukki, guddi gu ajuma lay tombeel. Lii xanaa xam-xam mënu ko gën a kawe. Waaw, kon Laylatul Qadr moom, ba sunu boroom waxee yoonu saa sallam ne ko iqra bismi rabbik allazi xalaqal xalaq xalaqal insaan min xalaq, loolu guddi googu mooy guddi Laylatul Qadr.
Macha Allah.
Iqra nag wa rabbukal akram, jàng sa tur borom yi nga xam ne moo gën a tedd, allazi xalama bil xalam, ba noppi xalamal insaan maa lam yaxlam. Kon suñu borom saa buy xamle rek dangay gis ni ki muy xamal moom xamul dara ci nitu kese, xamul dara ci nitu kese, waaye xam na Yàlla, ndax dana am bëgg-bëgg booy def di ca jaar ba sunu borom gindi la ca loola. Waaw, ndax ku ne la ngay def nag la lay dal ci la lay fekk dal la. Fi ne dawalkatu Jakarta bi bu fekkee bawu ko, buy faatu ci lay faatu. Waaw, kii xari bant fi ne bu ab loxoom di dagg ci bant yi lay jaar dagg. Keneen noonu, keneen noonu. Yonent bi nag booba day wéetal sunu borom ci xuntu mu ñuy wax xaaru Xiraaq. Ba guddi googu nag la fa Seydina Jibril ñëw jàngal ko am njàpp, jiite ko fa ñaari rakka, ne ko sa borom def na la ab yonent. Yonent saa sallam ba mu génnee dafa daal di jaaxle, ndax suuf seeg garab gum romb ak doj yëpp da ko nuyu, muy dégg li ñuy wax. Mu daal di tàggoog sagoom dem këram di lox, ñu sàng ko naan zammiloo ni, zammiloo ni, sàng ak dasiroo ni, dasiroo ni, sàng leen ma, sàng leen ma, ba fekk fa Sayyidatina Xadija, muy jigéen joo xam ni jigéen ju jàmbaare la. Ni ko yow moom moo def xelum boppam, daal di gis ni su muuree bopp bi day gis ni yonent bi day dal, su ko muuree malaaka bi ñëwaat. Kon moo xam ne kii li muy gis du seytaane. Mu dem ci benn labbe bu newoon foofa nag, daal ni ko, daa koy nettali mbiram. Mu ne ko kii Yàlla def na ko ab yonent, ab yonent la. Ni ko naamuus mi daa feeñu yonent Yàlla Iisaa ak Muusaa moo ko feeñu. Loolu nag ci guddi Laylatul Qadr la amee woon. Te loolu xare Badar mi ngi dégg li muy màgg màgg, li muy màgg màgg, yonent bi dañ ko yónni mu doog am xare Uhud, Xaybar, Tabuk, yeneen ak yeneen.
Suñu jàmbaar ji Sëñ Tuubaa li muy màgg màgg dañoo yónni yonte mu doog am. Waaw, guddi gi mu amee kon gënta màgg ci guddi yi. Waaw, loolu la.
Jërëjëf. Laylatul xadri mooy lii nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi leeral. Diggante Baay Faal bi, sëriñu Baay Faal bi, donga Baay Faal bi, dëgg-dëgg Baay Faal.
Dëgg-dëgg Baay Faal mooy ak sell. Loolu nag su ma ko waxee, li mu mën a ëmb dafa, li mu ëmb dafa bari. Ndax fi mu ne nii de, xam nga ne Ndakaaru moo gën a sedd fii. Ni Cheikh Ibrahima nga yaakaar nag weeru koor jot nga ne du ma dem Tuubaa ndax Tuubaa dafa tàng. Loolu de daloon na ña doon dem ca xareb Tabuk. Yonente bi ba mu leen waxee leen nañ leen dem xare ji, jamono boobu ker yi dafa sedd lool ndax waxtu coroon la, tool yi ñor, ñu war a toll ci dajale seeni àll, fas yéene dajale seeni tool. Foofu jamono boobu la xare bi ñëwee woon. Yonent bi sunu boroom dani ko na wax jullit ñi, yaa ayyuhal lazina amanu moom saa bu amee, saa yu amee, képp kuy ab jullit dugg nga ci biir. Waaw. Kon nag boo ne saa boo wax ni ab Baay Faal la, ndigal jóg, see nga xam ne yaa ngi ci lazina amanu jooju. Waaw, dangaa war ne tekk di déglu. Ndigal jóg na, dangaa war ne tekk di déglu ba xam ndigal li mooy lan. Ba Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm, maalakum, lan moo leen dal? Izaa xiila lakum infiru fi sabilillah, suñ leen waxee leen jóg leen daw dem ci toolu Yàlla bi, izaa xaltum, ngeen di diis diislu di wax ay, di wane ay soxla, ni ay soxla, ay soxla ma gàllankoor, mënumaa dem wuy ji. Araditum bil hayaati dunya min alaaxira, ndax àdduna, dunduk àdduna gi da leen gënal alaaxira. Fa mataaxul axirati, fa mataaxul dunya illa xalil. Dunduk àdduna gi de lu néew la, bànneex bu tuuti la ci alaaxira. Ni leen nag infiro xifaafan wa sixaalan, bu ngeen amee ay soxla wala ngeen diis ba mun leen a dem, ak ngeen oyof ba mën a dem, gaaw leen jóg dem ci lu mën a xew rek. Bu ñee yaa los na amunoo rek, na leen tekk jóglu, jóg diglu lu mu wax ngeen def ko. Wa jaahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, wala wa jaahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah in kuntum taxlamun. Su boobaa bu laajee joxe, joxe leen, bu laajee deret, na leen tur seeni deret. Loolu de moo gën ci yéen su fekkee xam ngeen ko. Ndax tey Ndakaaru lu mu tàng-tàng, bu sëñ bi ne woon taalibe bu ñëw ma jox la milliard, yaakaar naa kon yoon yi dana bari lool te dana xat. Moo tax Yàlla ne yonte bi nag law kaana xaradan xariban wa safaran qaasidan la tabaxuka walakin baxudat alayhimu suqa. Bu fekkoon day tukki boo xam ni noonu lay demee, ñoom ñëpp dañ la topp. Yoon wi sore gi mu sore, Uhud dafa sori wala Tabuk dafa sori, seen yoon du ci nekk. Kon fii dafa tàng ak awma lu ma joxe, awma loo joxe te yow waxtu wu ne yaa ngi ngoro, awma lu ma joxe te yow waxtu wu ne yaa ngi yor téléphone boo xam ne li muy jar mu ne su la ko wax, awma lu ma joxe te bis set waxtu wu ne yaa ngi sol loo xam ne xaalis bu bari lay jor, moom lay joxe, moom lay jar, te fasoo yéene jox sëñ bi dërëm naan yéene naa, yéene jooju kenn du ko nangu. Yéene ji nga xam ne moo ëpp pay jëf mooy yéene ji nga jëf ba jeexal. Sëñ bi dafa laajte 1000, nga yor ab dërëm képp joxe ko boole ko say jooy. Yéene jooju moo ëpp pay jëf. Waaye laajte 1000 nga joxe ab dërëm, yor 1000 ak dërëm, joxe dërëm ba tey 1000 ba, yàpp ni loolu yéene moo ëpp, loolu amul. Loolu bokkul ci melo Baay Faal. Ndax dafa am loo xam ni melo naafeq la. Te naafeq nag li ci Alxuraan wax dafa yaatu.
Bu dee ab yéefar, Yàlla dañ ne inna lazina kafaru sawaa'un alayhim ansartuhum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Ñi nga xam ne dañu ay yéefar lañ, nga waar leen ak nga bañ leen waar yam, duñu gëm. Waaw. Allazina yu'minuuna bil xaybi nag, ñi nga xam gëm nañ Yàlla, gëm kumpa, wa yuqiimuuna salaat, di julli, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, seeni alal ñu koy def. Soo gëmee Yàlla, yu'minuuna bil xaybi day tax day maye àjjana, yuqiimuuna salaata day maye àjjana, taxawal junni, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, ngay dépassé sa alal ci day maye àjjana. Te ñett yooyu nag moom la téere bi ubbee. Ndax su fekkoon da ngaa ñëw fii wax ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lah, soo dee ab yéefar, soo gontee wax, boo faatoo àjjana nga jëm. Ndax diggante boobu julli xaj na fa. Ki dëkk julli, ki dëkk julli te def sart yañ ci wax, su faatoo àjjana la jëm. Ki dëkk jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, bu faatoo de Yàlla tax mu koy def, bu faatoo àjjana la jëm. Loolu mooy allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Te ñooñu ulaayka ala hudan min rabbihim wa ulaayka muflihun. Kon dégg nga jullit bi ni mu leere ak yéefar bi ni mu leere. Léegi nag wa minan naasi nag, am na ci biir nit ñi man yaqulu amanna, ñoo xam ne dañ naan gëm nañ, te wa maa hum bi mu'minin, gëmuñ, dañuy fen. Ñooñu ñooy naafiq yi. Ñooñu yuxaadi'uuna Allaah, dañuy jéem a wor Yàlla ak di ko nax, waaye wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun, seen bopp rek la ñuy nax, naxuñ Yàlla. Fi xuluubihim maradun, seen xol dafa feebar. Moo tax ñuy jéem a def loolu, fazaadahumullahu maradan, moo tax Yàlla gën koo dolli nag. Te ñooñu boo leen waxee leen ne fi ne Baay Faal bi kii nga xam ne moo ne dafa yaakaar Cheikh Ibra, soo ko waxee loolu ni ko doo Baay Faal, muy att na jël jaasi dal sa kaw. Te yow li muy digle defoo ci dara, li muy tere boo ci dara. Wa izaa qiila lahum laa tufsiduu fil ardi, buñ leen ne bu leen yàq yoon wi, ñu ne innamaa nahnu muslihun, ñun du ñu yàqkat, ay defarkat lañ. Te alaa innahum humul mufsiduun, ñoo ñu yàqkat yi dëggantaan. Ndax ab société boo ci bokkee te sart yañ ci yam laaj nanguwoo ko def, bu daanoo yaa ko daane. Bu ñëpp toogoon ba bañ a génn fa ñu ne, kon jëf ji du taxaw di. Kon lu ca manqué rek, bu ñëpp defoon yow, dara du ca mat. Kon melow naafeq ci biir jullit, naafeq ci biir jullit ñi lay nekk. Te wa izaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum, boo leen gisee seeni melo dalay yéem, ñooy dàq solo foofu, dàq laa wax. Te wa in yaqulu tasma' li xawlihim, suñu waxee da nga leen déglu de. Waaw, da nga leen déglu bu baax a baax, waaye ka annahum xusubun musannada. Ñoom seeni wax daanaka dénk yu ñu wér rek la. Dénk yu ñu wér nag boo fa jaaree, bis bu ko pétrole fekkee wala essence, nga xam ne sooy néew ci. Kon melo Baay Faal bokk na ci la nga waxoon ni jëbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira démb, tey nag nga war koo mën a dëggal tey. Muy tey mooy kañ? Tey mooy bu ndigal jotee, tey mooy bu weeru koor jotee. Ndax ki nga xam ne jël alal di ko dépense ci yoon Yàlla, toujours na xam ni am na luy taxaw ci ginnaaw mu seetaane naan ko li ngay def du noonu. Mooy dugg ci sa biir xol, di daw ci sa deret, ni sa deret dawee ci yow, seytaane noonu la ko Yàlla maye muy dawee ci. Waaw, léegi seytaane moom xool dara, xoolal capacité boobu mu am nag.
Ginnaaw seytaane am boobu.
Nga nangul loolu seytaane te yow nanguloo ko nitu Yàlla. Moo ginnaaw moom moo la mën a dugg ci sa biir la jaxase. Ah, te ñun ñii fi ñun ñi toog nii ñu léegi seytaane mën naa dugg ci ku ne te duñ ko gis. Kooku anam moom ak kooku moom xanaa du mbindeef. Léegi kooku li ko Yàlla may nga nangul ko te nanguloo li Sëñ Tuubaa, li Yàlla may Sëñ Tuubaa, mbaa may ko Seex, mbaa may ko keneen, ba jàpp ne ci ay yeneen lañu topp ak leneen. Déedéet. Seytaane moom nag mooy def nit ki su joxee alalam ci yoon Yàlla, muy dugg ci xelam di ko wax loo naan ko yaqul ahlaktu maalan lubadaa, mu naan Ñàkk naa alal ju baree bari. Ayahsibu an lam yarahu ahad, ndax da nga jàpp ne bi nga koy def kenn gisulu? Anke Yàlla mi la jox ay bët yow ngay gis, moom mi ngi koy gis, bu fekkee moo tax nga koy gis.
Jërëjëf. Melokaanu Baay Faal civilisé, melokaanu Baay Faal, sëriñ bi dikk na ci, leeral na ko bu baax a baax. Li nga xamante ne nii moo waru Baay Faal ba tee koo julli, tee koo woor, sëriñ bi leeral na ko ba ñëpp xam nañ ko. Tey nag ñi ngi toogoon ak sëriñ Moustapha Fall Fatikan mi nga xamante ne nii xarit la, soppe la, sunub sëriñ la. Bi ñuy dugg nag daa am loo xam ne gis nañ ko, gis benn tableau boo xamante ne nii ñu ngi ci bind mos xam. Mos xam nag xam naa bëgg nañ leen koo xamaleel yéen ñi nga xam ne yéen suñu mbokki internet yi. Te it fi nga xam ne fi la mos xam nekk, fi lañ fekk sëriñ bi. Waaw, ñu bëggoon koo laaj rek lan mooy mos xam.
Waaw, mos xam de moom sawar naa cee wax, ndax mos xam ay garab yu ñuy defar la yoo xam ni tooguma toog rek xalaat ko ni lii war naa mën a nekk ma def ko. Jóguma tamit dem ci nit di ko gëstu bam ni ma nangam ak nangam ngay boole ma xam ma koy def. Garab la yoo xam ni ci sama wajur laa ko doon noo, sëñ Modou Aminta. Te li may wax nii waa këram ñu ci bari xam nañ li may wax, ndax depuis 2006 ak léegi maa ngi ak moom. Xëy na Yàlla moo may doog a xiirtal ci ma def ko, te ba ma koy def it dama ko def ngir sama bopp. Waaye këyit wa moom nam mel, sëñ Modou Aminta ko bind, moo wax garab yi ñuy composé, waxut lu muy faj nag. Waaw, loolu moom sama wàll boppa man, waaye waxut ni nangam ji ak nangam ji lee faj, waaye man maa dem ba xamal sama bopp ni waaw. Xam nga Cheikh Ibra bi ko Sëñ Tuubaa naan ko demal wëri Ahmadu, waxu ko li Ahmadu man de, dana ko moolu moom rek. Léegi la ci des ab liggéey ma man li ci des lii sama liggéey, sëñ bi bi mu bindee rek teg wax composition bi nag moo ko def, moo def ni garab gi petit cola mooy base bi, yi koy fekk si lu ci ne nangam nga koy booleel, boole ko nangam, boole ko nangam. Loolu laata ma ko jox kenn nit jëfandikoo naa ko ba yu ci bari lu muy def ci nit, bu fekkee luy dal nit la, bu fekkee mu dal ma rek ba nga xam ne faj na ma ci. Te li may wax laata ma koy siiwal yow xam nga ci dara, keneen ak keneen xam nañ ci dara. Kon lépp lu ma ca wax rek c'est ba nga xam ne cosaan li moom kër sëñ Modou Aminta la bàyyi ko, waaye bàyyiwul feneen, déw ma fenn di ko gëstu, dama ko donn.
Kon lu la sa waajur bàyyee la.
Lu ma sama waajur bàyyee la.
Moom ci muy faj mënoo ñu cee dikkal benn sax boo xamante ne nii.
Ah, ndax loolu dana ko jar?
Dana ko jar ndax comme ñi ñaa ngi jàkkaarloo yow di la seetaan.
Waaw, moom.
Sëriñ bi da leen di baaxe benn rek.
Moom de xam naa wàllu ndoxu siti de dina ci faral di dem, dina ci faral di dox bu baax a baax, ak li ñuy wax estomac tamit lu ci aay la.
Moom estomac.
Waaw, li ñuy wax hémorroïde tamit lu ci aay la. Yii nag bépp bu ma la ci wax rek da nga jàpp ne ci loolu dong la ko Yàlla jagleel. Bu fekkoon loolu dong dal la, da nga naan lii moom lii dong la mën a faj. Waaw, wàllu néew kàttan moom da ci am solo lool tamit. Waaw, boobu nee nga uxu moom.
Waaw, moom la ñëpp bëgg.
Ballonnement tamit ak ñàkk nelaw, bët yu lëndëm, xeet yooyu yëpp da ci dox. Li muy faj daal ci ay jàngoro moom mënuma la ko wax. Waaw, mënuma la ko wax. Xeetu jigéen ñi nga xam ne dañuy amee li ñuy wax fibrome. Waaw, tamit yooyu am na ñu ko jot naan ba seeyal seen yos. Xaw ma nag dana faj yëppam yét, waaye am na ñoom daal moom bañ naan ko ba loolu. Nit ñi nag dañoo naqaree dimbali trop. Waaw, rawat na suñu réew mi nag, ndax bu jógee rek yu bari dañuy gis ni day tàmm di génn di xaw a wax lu mel ni loola, te fekk ni mën naa bañ a demee noona. Ndax ñun li ñu yor ci wàllu garab bari na trop. Te li may wax nii ñi ma xam xam nañ ni yor nañ ci wàllu garab lu baree bari, waaye mosuñoo ba tey jii may wax nii defaruma geneen garab wala defaraguma genn garab goo xam ne dama koy jële feneen.
Dul garab yi nga xam ni ci kéema ko jëlee, xam naa ko, wóolu ko, nga xam ni bu doon suuf sax ñeme naa koo jox nit ñi di ko naan, ndax ki mu jógee xam naa mooy kon ak ni mu ma dikkee. Yooyu moom du ma ci dugg, xam naa li war a tax ma war ko mën a siiwal. Moo tax ñu ubbi fii place nag, jàkkaarloo ak ñaari Baay Faal, nga xam ni koo tegtal naan ko en face ñaari Baay Faal rek, tudde ko bureau Mos Xam.
Tudde ko bureau Mos Xam. Mos Xam nag lañ bëgg a xamale ak waa àdduna bi yépp. Képp koo xamante ni ne yaa ngi ñuy seetaan, na nga découvrir Mos Xam. Dinañ leen tegtal li nga xamante ne nii mooy page publicité bi, di ngeen xam li Mos Xam man. Su ngeen paree, ànd na ak ay contact, ay numéro téléphone. Mos Xam am na ay représentant Dakar, am na ay représentant Thiès, am na ay représentant Kaolack ba bitim réew ak Louga. Léegi nag mi ngi noonu. Mos Xam nag, fexe leen a xam lu mu saf. Lu sëriñ bi tàggoo te defal ñu ñaan.
Waaw, xanaa di leen ñaanal rek ak waa Étoile Vision gi nga xam ne ñi koy ñi ko seq ñëpp ci ñun lañ bokk. Nga xam ne liggéey bi ngeen def moom rafet na lool te am na solo. Moom bu fekkoon ñu ay boroomi xam-xam, dëgg Yàlla dinañ sawar waxtu wu ne ñuy toog di ko partager ak yéen. Waaye nag dañoo bokk ci ñi gën a néew xam-xam, bokk ci ñi gën a xeebu. Waaye yéen ñu ngi leen di ñaanal rek. Lu mën a xew mooy lii moom lu am solo la. Waaw, te it li nga xam ne moo des ci weeru koor gi tamit, képp koo xam ne ab Baay Faal nga woon wala moom nga waxoon ne moom nga doon, te sa jëf tabeegu ci si ba nga xam ne weer yi moom mi ngi tàggoo te munta amaat lu déwén, te déwén jooju xam ba xam danga ko fekke wala doo ko fekke, te foofa nag yaakaaroo fu lu ëpp Sëñ Tuubaa wala Cheikh Ibra. Ah, kon diggante bi ku ci faatu, boo demee ba ñeneen noo def ak weeru koor, looy wax, looy wax? Loolu rek lay tàggoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, fas yéene leen a xamale ak li nga xamante ne nii mooy Mos Xam. Seet si nañ sëriñ bi ci place bi, toog nañ ci salle d'attente bi waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba pare, ñëw nañ fii ci xam ne mooy bureau bi nga xam ne fi lay jàngee alxuraan. Bureau bi fi lay recevoir nit ñi nga xam ne ci lay waxtaan di defanteeg ñoom ndimbal li nga xamante ni moom la nekkee. Sëriñ bi, waxtaan wi am na solo, macha Allah, nit ñi kontaan nañ ci bu baax. Dalal nga ñu, waxal, waxtaanal nga ñu. Léegi nag ñu ñëw ba ci càppaandaw gi, ñu laaj ba xam lan la sëriñ bi di tàggoo ak mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax te di leen siyaare waat, di ñaan sunu borom kàttanal leen ci liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey. Di xam leen rek fii moom mooy makkaan mi. Képp ku ko gis nga xam ne fii en face ñaari Baay Faal rek la. Nag ci gàttal rek liñ ci mën a leeral daal, leeral nañ ko ci. Li ci des nag, nit moom munoo wax lépp, munoo def lépp. Waaw, munoo wax lépp, munoo def lépp. Li ci des nag dañ koy bàyyee ak suñu feemu liggéeyin ak ñiñ ko seqal ñëpp rek. Di xam ne daal moom lu am njariñ la loo xam ni du ay xas, du ay reen. Xas ak reen moom ñaar duñ ci faral di yëngu. Waaye daal nañ xam ne ay gàncax lañuy defar yoo xam ne lu mën a faj lu ne la, te mel na ni boroom mi ko def mel na ni bàyyi na ci baatin. Wala moom na ko ñëpp xam. Moo tax bu ñu xoolee ba ko wutal aw tur, mënuñu koo tuddee nen nudul mos rek xam. Waaw, ndax noonu dong la mën a demee, mënut a demee neneen. Di wax wasalaamaaleykum rek wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.